Salaamaaleykum mbokk internet yi safoo Feeling Dakar TV, amati nañu mbégte teew fii ci seen biir émission Nopp Dalootina. Nopp Dalootina nag di fait divers bu leen Feeling Dakar TV indil ngir dab seen bànneex. Comme ni ñu koy waxee saa su ne, Feeling Dakar du jóg ci di dab seen bànneex saa su ne, ndax nag yéen ñu fi tax a toog. Tey jii nag lii di Nopp Dalootina dafa dem feneen, indil leen leneen, comme ni ñu koy defee saa su ne ci seen biir émission bi di Nopp Dalootina. Tey jii nag dañoo dem seeti benn taximan boo xam ne lu metti moo ko dal, lu yéeme. Mën nañ ni sax da doon def lu baax, far lu bon fekk ko ci. Mu doon loo xamante ni nag nit ñëpp dañ cee war a jànge, waaye nag dañuy dem déglu ko te ñëwaat.
Dama ñëwoon fii pour déclarer sama benn oto bu réer. Sama benn oto R21 la, couleur bu vert, marque TH 94 29 D. Waaw, en fait daa am sama benn boy bu ma ko joxoon, ñi koy ne Souleymane Bari, moom laa ko joxoon. Boy bi xëy oto bi, avant ça sax carte grise bi daal jot a réer. Léegi carte grise bi mu réeree, mu xëy un jour ne ma damay dem, waxuma sax damay dem Touba sax, dafa xëy rek dem.
Da nga ko joxoon pour lan?
Da nga ko joxoon, non, da nga ko joxoon pour mu ciy liggéey quoi. Da nga ko joxoon pour mu ciy liggéey, clando laa ko defoon. Léegi après mu jël oto bi yóbbu ko Touba, moom waxuma dara. Mu xëy un bon jour mu woo ma, mooy lundi bi, lundi ba la passé, tey la def 2 semaines, non, démb la def 2 semaines, lundi bi démb. Mu woo ma ne ma maa ngi nii Touba, dañ ma jàpp. Ma ne ko ñan ñoo la jàpp? Mu ne ma douanier bi moo ma jàpp entrée Touba quoi. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko yow oto bu amul carte grise noo koy jëlee di ko yóbbu Touba? Mu ne ma noo, erreur boobu def naa ko, dama amoon location, affaire yooyu. Ma ne ko même nga am location, mais waroo jël oto bi di ko yóbbu Touba. Léegi par la suite si la ma ne douanier bi nee na pour mu jox ko 100 000 mu mën a bay oto bi quoi. Ma ne ko non, man instant aw ma 100 000 ma lay envoyé. Mu ne ma non, moom def na location 50 000 la yor, léegi naa ko envoyé 50. Ma ne ko yor ma 50 000 ma lay envoyé, tu vois. Après si la am 25 000, ma ne ko léegi bàyyi ma envoyé la 25 000 yi, léegi nga jéem a négocier douanier bi mu bàyyi la. Mu ne ma d'accord, ma envoyé ko 25 000. Bu ma ko envoyé 25 000 yi, si la toog ay 17 heures mu woo ma ne ma douanier bi jox na ko kayit yi ak jox na ko, parce que photocopie carte grise bi la demee kii, la demee Touba. Léegi mu ne ma douanier jox na ko photocopie carte grise, permis am ak caabi oto bi. Ma ne ko léegi na la bindal kayit bu nga xamante bu ñëwee si yoon bi gars yi di la jàpp. Mu ne ma expliqué nag douanier bi, douanier bi nee na ko mënu ko bindal kayit fii leeg 100 000 yi matul. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma waaw. Ma ne ko d'accord, léegi yow xool ni ngay def mu ñibbi si, parce que oto bi foog mu ñëw, munoo ko fa bàyyi. Mu ne ma d'accord, mu ne ma d'accord. Léegi si laa toog ba ay 18h30 ma koy woo nii ba tey nii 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 jotuma ko. Depuis lundi ba def tey démb la def 2 semaines maa ngi di ko woo, jotuma ko. Te oto boobu man ci laa yaakaaroon, ci laa dama def prêt bancaire pour jënd oto boobu. Donc vu Covid 19 bi xew, 4 mois mi ngi nii j'ai pas travaillé, liggéeyuma, def na 4 mois léegi liggéeyuma. Donc oto boobu dam ci yaakaar, dam ci tegoon sama yaakaar dëgg, parce que si laay dundal sama njaboot, am naa ay mbokk, am naa ay rakk. Waaw, waa ji Wakaam la dëkk, Touba Wakaam la dëkk. Am benn copain bu ñu bokk fii liggéeykaay, moom boole ak moom. Bon, oto bi ma ko joxee yàgg na tamit, yàgg, depuis mars laa ko jox oto bi, depuis mars.
Mars bi passé.
Mars bii passé laa ko jox, si biir corona bi. Donc si biir corona bi dama dem ba di ko ne carrément, parce que dama xam ni comme corona bi dafa xew, pour nga am versement normal problème la. Léegi ma jéem ma koy jéem a xool ni ñuy arrangé quoi, man ak moom ci versement bi. Man xalaatuma woon sax nii moom après ça dina def lii quoi, franchement parler.
Yow xamuloo benn mbokkam, xamuloo benn famille?
Si rakk kii, magu papam moo ngi fii, mais keroog ba ma fa demee di ko ko wax, mu ne ma moom loolu yoonam néew ci, parce que moom gëj na gis booy bi. Waaw, booy bi daa amoon jabar, moo jabaram ñoo nekk, mais nekkuloon ak magu papam, moo jabaram ñoo nekkoon. Dem naa ba foofu mu présenté ma jabaram, kër gu mu nekkoon sax daa amel femme bi location ba tey fay ko. Booy bi Souleymane Bari la tudd. Ku ko gis oto bi, ku ko gis fu nekk rek na ma woo. Waaw, oto bi bu vert la, TH la, 94 29 D. R21 la. Waaw, break la, R21 break.
Ñoo ko déggandoo, Nopp Dalootina, ndax nag kii da doon def lu baax, far lu bon fekk ko ci. Jël sa taxi wala jël sa clando joxe ko ngir ñu lay verser, waa ji def la lu ni mel ci koo xamante ni danga ko doon jàppale dong, doon ko jàppale rek te Yàlla tax.
Mu def la lu ni mel. Ndax def lu baax deeti na yomb, waaye itam ndax wóolooti nit deeti na yomb? Ndax nag boo seetloo kii li mu wax lépp lépp ci confiance la ko tegoon, waaye mu mel ni nag kii war na ko. Muy ñaan nag ndimbal, ñuy ñaan képp koo xamante ni gisal nga ko clandoom boobu, ngalawaay na nga fexe nu ko waa jooju jotee. Waaye tamit ñu bàyyi xel ci ne ki nga xamante ni xamut naka la def ba am alalam, nga bëgg ko triandé wala nga bëgg ko def loo xamante ni amaana neexul Yàlla, loolu lu ñaaw la. Nañu koy seetaat bu baax a baax te xam ne yenn yi bu la ko sa fit mayee sax, sa xel war la ko xañ. Jërë ngeen jëf, ngeen bàyyil ñu ci commentaire yi seen xalaat, ndax nag lu ñu soxla la.